Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci benn tegtal boo xam ne li ko tax a jóg mooy ki Yàlla nattoo wala ñi Yàlla nattoo benn dëkkandoo wala ay dëkkandoo yoo xam ne dañu ñaaw jikko lool, dëgër bopp, mën a tooñ, jubadi, ñu tere leen tere ñu dëgër bopp. Nan lañuy def ba génne leen ca koñ ba wala quartier ba wala dëkk ba? Loola tegtal bu yéeme la. Tegtal bi, ki ko bëgg a jëfandikoo na bàyyi xel ne bésu àjjuma rek lañ ko mën a jëfandikoo, muy jouru vendredi, bëccëgug àjjuma. Boo ko bëggee jëfandikoo, da ngay bàyyi ba bëccëgu àjjuma, nga fexe ba laab. Boo yoree toj mu ndaw, nga jàpp ji. Bu dee toj mu mag, nga sangu farata, sa yaram laab, sa yére laab, maanaam daal nga saytu sag laab ba mu mat sëkk. Ginnaaw boo saytoo laab gi ba yëg ne mat na, nga daa di wut 70 xeer, 70 xeer te mooy 70 pierre. 70 xeer yooyu nag, benn xeer bu ci nekk, benn xeer bu ci nekk da nga ciy jàng aaya bi. Aaya bi mooy ginnaaw audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, falamma nasuu ma dukkiru bihi fataxna calayhim abwaaba kulli cheyin xatta ida farixuu bima uutuu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun, faqutica daabiru alqawmi alladina zalamuu walhamdu lillahi rabbil alamin. Aaya bi ñaari aaya la, mi ngi ci Suuratul An'am, te mooy suraat numéro 6. Ci ñaari aaya yi, muy aaya 44 ak 45. Ñaata yoon nga koy jàng? Sept fois, sept fois ba juróom-ñaari xeer yi mat. Kon benn xeer bu ci nekk danga koy yëkkati, jàng ci aaya bi sept fois, muy juróom-ñaari yoon, ëf ko ci benn xeer, yëkkatiwaat, jàngaat aaya bi juróom-ñaari yoon, ëfaat ko ci xeer boobu ba 70 pierres yi mat, muy 70 xeer yi mat. Kon 70 xeer yi, muy 70 pierres yi, benn xeer bu ci nekk wala chaque pierre da nga ci jàng aaya bi juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Bu 70 xeer yi matee, noo koy def? Nga bàyyi nag ba ci guddi gi, maanaam bëccëgu àjjuma gi, bu jant bi soo ba guddi jot, nga xam ne guddi googu samdee ko moom, muy gaawoo ko moom. Guddi googu nag nga jël xeer yi sànni ko ci kër gi nga xam ne kiy tooñ waa koñ bi wala ñiy tooñ waa koñ bi, bu dee kenn la fa la nekk, bu dee ñu bari la fa lañ nekk. Damay wax ne nag lii kenn waru koo jëfandikoo ci caaxaan, ndax saa yoo ko jëfandikoo ci dëkkandoo buy tooñ rek, dëkkandoo boobu moom Yàlla la koy dàqal. Bu dee kenn nit la, Yàlla da koy dàq mu daw génn koñ ba wala dëkk ba wala quartier ba. Bu dee ñu bari la itam, Yàlla moo leen di dàqandoo. Moo tax nag bul ko jëfandikoo ci caaxaan, maanaam bu ko jëfandikoo ci koo xam ne da ngeen a xuloo rek ci seen intérêt bopp, wala ngeen xasante wala ngeen xeex. Waaye na fekk mu doon koo xam ne wala ñoo xam ne dañuy yàq diine, dañuy def luy yàq diine wala luy yàq jikko, comme koo xam ne wala ñoo xam ne dañu nekk ci koñ di jaay seen bopp ba noppi di ci dugal doomi waa koñ ba, wala di naan sàngara di ci dugal doomi waa koñ ba, wala di tux la ñuy tere, wala di drogué wu ba noppi di ci bëgg a yàqaale waa koñ ba. Luy yàq diine wala luy yàq jikko rek moo ko jar. Waaye bul def rek koo merool wala koo xulool wala ku la neexul rek nga bëgg koo def. Su boobaa itam Yàlla doo ànd ak yow. Moom kay boo koy jëfandikoo, jëfandikoo ko ci loo xam ne ki nga bëgg a dàq daal day yàq jikko wala muy yàq diine. Kon mbokk yi, na taxaw fii daal, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.